Malick Thiam, benn ndaw bi nga xamante ni moo ngi toll ci 19 ci ay at, moom la ñu faat fële sa Caaroy. Mu nekk mbir mu triste te doy waar. Tey nag ma fas yéene leen ci indil ay leera yu leera leera leer gannaaw bañ demee seen kër.
Si c'est ta première fois sur ma chaîne Tonton Ada OG, abonne-toi et touche la cloche pour recevoir les vidéos en temps réel.
Gannaaw bañ jógee ci ñaawteef bu amoon fële sa Thiès, ni ni mel nag amatina fële ci Dakar ci diwaanu Caaroy. Mu nekk benn xale bu góor buy wuyoo ci turu Malick Thiam. Moom Malick Thiam nag 19 ans képp la amoon, waaye nag dañoo faat bakkanam, dañ ko jam mu perte deret bu bëree bëree ba loolu waral sax moom Malick Thiam mu wuy ju boroomam, nekk lu tiis.
Sama doom lañu rey, dana xeex ak ay moromam, bokkuñu sax fréquentation. Li mu ñàkk ci deret moo bari.
Coow boobu nag lu ko créé ba mu toll foofu noonu yëpp moo ngi jógee ci mbaxana.
Xale bi dañoo njëkkoon a këf mbaxanem yóbbu ko. Léegi dégg naa xale yi ay moromam ci liñ ma nettali ñu ne mu solaat beneen mbaxane ñu jëlaat ko. Léegi ñuy xeex ñu àtte leen, ndeke suul nañ ñoom. Bu ñu leen àttee ba dem, xale bi ay moromam suul nañ ay paaka, ñetti xale. Léegi bi ñu suulee ñetti paaka, bi ñu suulee paaka yi moom muy dem, ñu jaaree ci ruq bu sew bi ñu koj leen foofu, jam kenn ki ci bopp bi, jam sama doom ji moom ci pooj bi. Ki ci beneen xaritam bi ñëwoon dee àtte ñu fees loxo bi.
Est-ce que alalu àdduna jar na xeex bay faat bakkanu doomu aadama ak nu mu toll? Malick nag géej la doon dem, mool la woon, daf doon dem di daan dooleem, lu mu am mu bëri ak mu ndaw mu indil ko waajuram pour mu fàcc ay soxlaam.
Géej la doon dem, moom amul benn problème, kaf reetaan jeex na, affaire du tux, moom daal géej dem géej ñëw tëdd fii, lu mu am jox ma ko.
Xale bu ndaw nga faat bakkanam, yaayam ñàkk nii te mu waroon laa jariñ, nga yaakaaroon ci moom kese kese. Est-ce que état bi waru laa teg ay daan yu metti yu tar ba nga xamante ni bu beneen yoonee dootoo ko defati? Xale bu góor bu def boobee jëf nag ñoo ngi ñuy xamal ni noonu la mel, te it nekkul ni benn yoon bi rek la koy doog a def, lu mu ko def bëri na torop torop torop.
Bi moom nii la mel. Du tey rek la mës a def loolu. Et puis day jël naka sudul noonu ci xale bu ndaw boo xamante ni est-ce que ay 18 ans mat na sax.
Xale yi daal moom dégg naa noonu lañ nekkee caaro yi, bu ñu laalee ñi tey bu subaa ñu laal ñee.
Hôpital boobu nekk sa camp Thiaroye, ñoom it ñii di waa famille Malick taxaw nañ temm fësal ni seen xol neexul ci nañ taxawee seen doom boobu di Malick Thiam.
Waa hôpital bi nu mu tudd Camp Thiaroye, seen liggéey des na nag, parce que bu ñu la indilee malade ñu jam ko, nga xamante ni risque na lu ne, parce que deret bi mu perdre dafa bari, waroon nañ ko hospitaliser xool ba xam, yaa ngi dégg, fanaanal ko ba suba sol ko dolli ko deret, mais dañ ko bàyyi mu ñibbisi waat te dafa faible, li mu perte moo bari.
Looloo ma jaaxal te ba mu ñëwee piqûre tétanos yi fii lañ ko piqûre, fii lañ ko piqûre piqûre tétanos. Xale bi ñu koy wàccee ci taxi dafa meloon kuy crise.
Bàyyi bi ñu ko bàyyi te xam kaawu xale bi fu mu toll ak deret bi mu perdre ni mu toll, man moom moo ma gën a jaaxal, parce que lu metti metti rek war nañ ko mën a kii sax au moins mu fanaan foofu.
Est-ce que jotul pour ñu xoolaat bu baax ñuy liggéey ci hôpital yi, ndax bakkanu doomu aadama dara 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 mënu koo fay? Wante nag for nañ ci wewu béy ni kii di Malick Thiam avant moo faatu fa yàllaahu wax na ki nga xamante ni moo ko def boobee jëf, ba tax sax yoon dox ci ab jéego ba jàpp kenn ci jegeñaalam, gannaaw ba nga xamante ni kooku def jëf jooju dafa daw ne mente kenn gisu ko kenn dégg ko.
Ki def jëf ju ñaaw jile doon na ku ñu xam ngir ne waaye dawlu bi dafa wax turam laata muy génn àdduna. Cale doon kon ki ñuy wër jamono jile nee na mes ni men teng, waaye terewut takk der yi teg loxo ci kenn si waa këram ba noppi wéyal seenu blanquette.
Ok bàyyi boobee xibaar lañ leen indiloon tey. Ñëpp yi nga xamante ni yéen a safoo di seetaan seen YouTube bi di Tonton Ada OG, dama lay wax nga abonné boo bañee benn xibaar di la romb. Di ñaax ñi nga xamante ni nii mooy jeunes yi ñu gën a moytu, di wax suñu état bi ñu gën a renforcer sécurité bi pour gën a yiir askan bi, di wax tamit suñu kilifa diine yi ñu yokk ñaani ba naqar ak tiis ak ñaawteef yi di am ci réew mi daat fii dañ abadan. Abonne-toi et like, abonneel te nga bës cloche bi boo bañee benn xibaar di la wër fii ci réew mi ak bitim réew. Tonton Ada OG nga doon am foofu noonu. Acca ba beneen yoon.